Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi waxaat kon alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi ci guddig 29, mu bokk ci guddi yu tool yi, te itam mujj ci ñi nga xam ne loolu la ñu jàpp. Ba tey ci ay suñu boroom tabaraka wa taala di wax li mu dig ñi ragal Yàlla, te muy aaye yu limu yoo xam ne yépp mu ngi cay tudd ay xéewal yu mu leen dig ak ku mucc ëllëg. Bokk na ca ci suratu Xijr ci aaya 45 ba 48, borom bi di wax ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Nee na ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla ñu nga ca biir aljana ya, ca biir tool ya nga xam ne xeeti meññet yépp ma nga fa, waaye ca biir dex ya nga xam ne itam xeeti naan yi ñuy soxla yépp ma nga fa. Mu ne dañ leen di wax ne udxuluha bi salaamin aminin. Bu ñu yegsee ñu ne leen malaaka yey nga xam ne ñooy yore aljanna, ñooy yore bunt ba, ne leen dugg leen ànd ak jàmm, waaye ànd ak kóolute, amul dara lu ngeen di tiit wala lu ngeen di ragal. Borom bi ne wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Borom bi ne bu ñuy dugg aljanna day dindi li nekkoon ci seeni xol ci loo xam ne mën naa andi ak mbañeel, mën naa ëmb kiñaan, mën naa ëmb soxor. Loolu nga xam dañ ko bindaale woon ak doomu aadama bi mu nekkee ci àdduna, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne doon na ko fi soxla, ngànnaay la lu muy soxla. Waaye nag ngànnaay da nga koy jariñoo te bañ caa gaañu. Moo tax fii ci àdduna xel boobu muy tàngoor woowu dina ci xol, nga xam ne mooy taxa mën a bañ, mooy taxa mën a soxor, mooy taxa mën a def lu metti. Fii ci àdduna dañ ko fi soxla, ndax ay noon a ngi fi yoo xam ne dañuy war a jàkkaarloo ak ñoom. Waaye nag buñ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom du ñuy noon, dañoo gëm Yàlla. Moo tax ñuy ñaan wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu. Yàlla boo def ak mbañeel wala ak coxor ñu koy jëme wala ñu koy ëmbal koo xam ne gëm na Yàlla. Bu dee ci aljana nag nga xam ne moom ku gëmul Yàlla nekku fa, ña fa nekk ñépp ay soppe lañu, ñu bëggante lañu. Moo tax kon loolu doon waral ak mbañeel borom bi daf koy dindi. Wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin, ñépp nekk ixwaanan, ñépp ay bokk la ñuy doon, ala sururin mutaqabilin, nee na tëdd ci seeni lal jàkkaarloo di waxtaan. Laa yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin. Nee na ca biir aljanna daray coono du leen fa laal, amul sonn.
Ndax lépp loo xam ne ay xéewal la rek, borom bi tabaaraka wa taala daf leen koy andil ci lu dul ñu di ca sonn. Ndax nee na masalul jannati allati wu'ida al muttaquun ukuluha daimun wa zilluha. Nee na garab ya seen meññet du rakk, jamono bu nekk mi ngi meññ, ukuluha daim. Waaye garab yi aljana itam seen ker du tuxu, ker ga du tuxu. Bokkul ak garab yi ci àdduna nga xam ne keruk suba gi boo ca jógul bu yàggee aw naaj fekk la fa. Bu dee yee nag nee na moom ker ga du tuxu, meññet ma itam day sax. Mu ne duñ fa yëg benn coono, te itam nag kenn du leen fa génne itam nag. Ndax xéewal gu toll noonu ku ca nekk la ngay tiit mooy mbaa duñ ma génne. Wa ma hum minha bi muxrajin, kenn du leen génne. Te itam laa yabxuuna anha xiwala, du leen sàppi bañ bëgg faa jógee itam. Ndax doomu aadama itam ci ni ñu ko bindee fii ci àdduna, lu mu nekk lu mu neex neex ci moom ak lu mu nekk nekk xéewal, bu yàggee daf koy sàppi, day bëgg leneen. Waaye fee ci aljana nag moom loola du fa am, kenn du leen génne, te itam du ñu bëgg a dem feneen. Kon aaya yi muy wax li mu dig ñi ragal Yàlla, aaya yu bari la. Bu demee ca sóoratu Duxaan da ngay gis mu ne innal muttaqiina fi maqaamin amin. Nga dem ca sóoratu Zaariyaat mu ne innal muttaqiina fi jannatin wa uyun. Nga dem ca sóoratu Tuur mu ne innal muttaqiina fi jannatin wa naim. Nga dem ca sóoratul Xamar mu ne innal muttaqiina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Nga dem ca sóoratu Mursalaat mu ne innal muttaqiina fi zilalin wa uyun wa fakihatin mimma yashtahun. Nga dem ca sóoratu Naba mu ne inna lil muttaqiina mafaza. Kon mboolem luy xeeti xéewal yépp muttaqiin rek lay wax. Ñu ragal Yàlla ñi am nañu nangam, am nañu xéewal sàngam. Kon nag jullit bi moo taxoon tax mu ne sax wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa, wut leen yóbbal. Ndax nag ci kaw yoon la ñu nekk di dem jëm ci daje jeeg suñu boroom tabaraka wa taala. Mu ne nag kon kuy tukki nag da ngay wut yóbbal. Yóbbal nag da ngay waaj wut yóbbal. La ngay waaj mooy la ngay sol. Col ga nee na wa libaasu taqwa zalika xayr, sag col na nekk taqwa. La ngay def ci sa poos mu ne la fa inna xayra zaadi taqwa. Te kuy tukki ñaar yooyu lay soxla, la muy sol ak la muy def ci poosam. Te nee na ñaar yooyu yëpp na nekk taqwa. Sag col muy saw melokaan lépp na nekk libaasu taqwa, waaye la ngay def ca sa poos di ko yóbbuloo itam na nekk taqwa. Fa inna xayra zaad at taqwa. Kon nag Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal at taqwa. Ñu sant itam ci xatmul quran, jeexal fani weeru koor, waaye jeexal itam alquran ci xatmu ko. Te ñoom ñaar ñoo ànd, ñoo lënkaloo, ndax borom bi bam nuy xamal ne farataal na ci nun koor, dafa wax ne li tax weeru koor wuuteeg yeneen weer yi dañ cee wàcce alquran. Kon nag ñoom ñaar ñoo ànd. Kuy woor Yàlla defal la tawfiq itam ngay taxawe guddi yi di jàng alquranul karim. Te ñaar yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon: man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Waxaat ne man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ku woor weeru koor bëccëg yi ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñ boroom jéggal la say bakkaar yi weesu woon. Waaye ku taxaw weeru koor itam guddi ga di julli ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñ boroom jéggal la say bakkaar. Kon nag Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala nangul te fulal nu te jéggal nu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.